Ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Ba tax na nag, macha Allah, ñu ngi jëm ci côté, nee nañu Wally Seck, Sidi Diop day tëgg fële, nee nañ Kaolack, bu géwél la ko wax léegi, muy ñaari date yoo xam ne ku ci nekk day kii day tëgg fii, kii tëgg fii. Mais affaire bi lenn rek la, showbiz dañu nekk showbiz, ku nekk am nga pour say promoteur wala nga dem jouer, ku ci nekk sa wërsëg rek ngay lekk. Wally Seck am na ñoo xam ne 100% Wally Seck lañ, ci seen xol lañ ko def ala kuli aali, nit mënul fexe ba ñu dem dund musique keneen. Am na ñoo xam ne aussi 100% Sidi Diop lañ, dañuy dund Sidi Diop. Mais Wally Seck moom Yàlla may na ko loo xam ne ala kuli aali fu mu ñëw tëgg fa, fan sami dañuy jóge ñoom it fu ne di ko topp ba Gambie, di ñëw di ñëw di jouer ci spectacle am. Kon nag Yàlla na leen Yàlla defal ku ci nekk def sa soirée ak jàmm, de même que Sidi Diop, Yàlla na ko Yàlla def. Loolu wàññiwul foofu dara, parce que milieu yi du ñu benn, place yi du ñu benn, place bu ci nekk am na distance. Bu doon opposite lañ def nii, jàkkaarloo, kii fii, kii fii, mën nañ na sax mën na indi benn tendance et tout. Mais comme ku ci nekk am nga gox bu ñu la jëlee pour nga dóor fa, yal na leen Yàlla sàmm ci barki Serigne Fallou, parce que nit ñi boo leen toppee Sénégal dañu war a gérer nu ñuy def ba avancer, nu ñuy def ba mel ni Wally, nu ñuy def ba mel ni Sidi, wala ba mel ni Oumou, wala ba mel ni Fatou. Mais tout le temps nekk ci benn nit, ciblé ko rek, def benn gang ne tey jii ci kii la ñuy nekk di wax wala di détail, te li ñuy détail amuñu ci benn preuve wala lu ñuy kii dëgg-dëgg tardé, dañoo tardé. Balaa nga koy xam, man barki ji bi ma jógee Luxembourg il y a 2 jours de cela, ma interview ak yow tey troisième jour nii nii ay réunion politique laa jëm nii sax, aw ma sax benn jot, mais yow jaral nga ma ma jël sama temps toog waxtaan ak yow. Il faut que Sénégal ñu jéem a évoluer. Évoluer nag mooy jéem a xool chaque jour, saa yoo xëyee nga nekk ci dara lu lay jëriñ dara, mais nekk ci deru nit wala nekk ci ñaari ndaanaan di wax ci kii, te ñooñu chaque jour ñi ngi am seen teraanga ci seeni musique, ñi ngi évoluer. Il faut que ñu avancer. Ba ma toogee Luxembourg di waxtaan ak ay jigéen, dañ ma ne pourquoi Sénégal dañuy toog ci benn internet di wax ci benn nit rek, ku wax jox sa morom. Est-ce que xam nañu ne ci yow mi ñuy wax, yow ñi ngi am ay yiw keroog yomal xiyaam, bés boo génnee àdduna, yàlla na yéex, ñi ngi def ay yiw yu bari ci yow yoo xam ne xëy na defoon nga benn safaan sax boo xam ne loolu mën na effacer yëpp fa Yàlla. Ma ne ko loolu dëgg la. Ma ne ko waaye Sénégal xam naa ne yeewoogunu ñu ci bëri ci côté boobu. Le temps que ngay wax, sa morom mi ngi xëy fajar 6 heures du matin dem liggéey. Le temps que ngay wax, sa morom mi ngi ci magasin am di ut lu mu am. Ëllëg ñu dem ba 2 ans, 3 ans, 4 ans, nga gis kooku nga daan waxal tabax na këram, mi ngi yor otom bu baax, mi ngi su feebaree dina faj boppam, ñaanul ndimbal, macha Allah, mi ngi correct, saa yu ko gisee mi ngi évoluer. Doo def benn jàngat, def benn jàngat, ndax nit dafa war a jàngat ne man diir bi may wax ci Oumou Sow wala diir bi may wax ci Fat Banna, pourtant maa ngi wax ci moom, moom mi ngi avancé de, mais man mënuma fexe sax ba benn visu or bu ndaw sax ma jëndal ko sam bopp, wala ma am sax benn cak-cak bu may joxe di ko chaque mois mu may fay, wala ma évoluer. Mais pourtant ki may waxal nii à tout le temps ma nekk si deram bi di ko yàq, pourtant man defuma dara. Youssou Ndour way na benn way ne nit ki mën na laa bañ te defoo ko lu mu mën a wax. Loolu moo dal ñu bëri ci biir Sénégal. Da ngay gis benn Fat Bana wala benn Oumou Sow, Yàlla am lu mu ko may rek nga commencé. Gis nga ko mu yor otoom, gis nga ko mi ngi góorgóorlu ci carrière am, mi ngi ci business am. Man bu ma demee Europe lu nekk lay jaay. Bu ma demee Europe damay jaay lu nekk. Maa ngi ci cuuraay yi, maa ngi ci savon yi, maa ngi ci cosmétique yi, maa ngi ci lépp loo xam ne rek su ma ko jaayee tey am ci dara, jënd foofu dara, su ma ñëwee jaayaat dara, def sama magasin. Mais mën naa si laay jënd sama ciment, jënd samay fer, jënd samay kii, góorgóorlu ci sama kër. Mais nañu évoluer.
Te raxasaat xel yi ak mentalité yi, jéem a avancé te bàyyi nekk ci deru nit yi rek di ko yàq.